Leen ma seeni nopp, ma xibaar leen ci yéenekaay yi. Fi mu toll nii, député yi ubbil nañu Sonko buntu Assemblée nationale. Sud Quotidien moo ma ko xamal, ma xamal leen ko, ndax yéenekaay bi nee na loi bi nga xam ni moo jëm ci yeesalaat règlement intérieur ba adopté nañu ko. Kon premier ministre moom moo ci des ngir nag mu ñëw daal di def déclaration de politique générale am. Le Grand Panel di ko dëggal, ndax yéenekaay bi nee na ngir lu soxal DPG bi war a am ca pencum ndawi réew ma, règlement intérieur bi réactualisé nañu ko. Ba tax Vox Populi ne premier ministre delloo nañu ko rek ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Ñu xaar kon Ousmane Sonko daal di ñëw ci hémicycle bi. Yéenekaay bi ne député yi ñoom ñëpp manko rek woote li nga xam ne moo di loi boobule ba mu des kenn. Waaye nag président day tas Assemblée nationale am déet? En tout cas, Les Échos nee na député yu Bennoo yi pare nañu. Abdou Mbow nee na mën nañoo tas assemblée bi. Seydou Diouf ne ak lu mënti xew, moom daal am na fierté ci bokk ci 14e législature bi, ba tax na ñu tas ko am déet, yépp a yem ci moom. Ca booba jamono fekk na docteur Cheikh Dieng di DG bu ONAS bi nga xam ni dañu ko limogé 3 weer gannaaw bi ñu ko tabbee ci bopp ONAS. Moom nag nee nañu janoog nag taskatu xibaar yi di leeral li xew ci digganteem ak docteur Cheikh Tidiane Dièye miy jëwrinam. Enquête tuddee ko les premiers règlements de compte. Nee na nag li ko daaneel mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye moo dëkkee rek di yàq deram. Te nag xam leen na ci suuf su aane dàq bi ñu ko dàq day fësal rek jàngoro bi nga xam ni moo am ci secteur assainissement bi, ndax nee na entreprise yi di Delta ak Vicat, ñoom nag la ministre bi daal di tànn moom ci boppam ci anam boo xam ni daal dara baaxu ci. Mu xamle ni marché gré à gré la amal te 3 mois la proposé comme délai ñaari entreprise yooyu le. Waaye lettre bi nga xam ni moom la adressé waa DCMP, délai 15 jours la fa def. Mu ne nag boobule doxalin tey na xel te nag waroon a trop ak jub jubal jubbanti bi nga xam ni moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote. Moom docteur Cheikh Dieng ba tey Tribune nee na moo ngi ñaawlu lobby yi nga xam ni moo am ci assainissement bi, te nag ñoom ñooy gagné marché yi ak di séddoo xaalis bi. Te moom nag lobby yooyu nee na nag lay xeex. Cheikh Tidiane Dièye moo leen jàppal tànk. Ba tax moom DG ONAS ba woon di sàkku ci Ousmane Sonko mu amal ab audit ci marché yu ONAS yépp. Ba tax Le Point Info ne ñaari cheikh yi daal ci guerre gu métti la ñu nekk, te docteur Dieng moom moo yàq nag ki nga xam ni moo di ministre Dieye, ndax naka xamle na ci Walf Quotidien ne dàq bi nga xam ne moom la ñu ko dàq daal lànk ci ay marché yoo xam ni ministre bi moom moo ko joxeel boppam, ba noppi nag bëgg ko koo imposer. Kon lii moo tax ñu daal di koy jëlee ci boppu ONAS. Direct News ñëw ci Alioune Sall mi nga xam ni moom la ñu dénk wàllu communication. Moom nag ñëw na ci presse sénégalaise bi, lu soxal nag dette fiscale yi, aide à la presse bi ak situation reporter yi. Mu xamle ci lu soxal dette fiscale yi ne groupe Futurs Médias moom 40% ci bor bi, RTS topp ci ak 28%, des Médias moo ci topp, 11% la am, Le Soleil am ci 10%, Afrimédia 6% la am ci bor bi. Lu soxal aide à la presse bi, ministre bi nee na lu ëpp 800 millions joxe nañu ko ci ay activité wala bërëb yoo xam ni wuute na trop ak entreprise de presse yi directement. Ba tax na nag door nañu ab audit ngir xam fu xaalis boobee dugg. Mu xamle ni 86% si ñi nga xam ni ñooy liggéey ci média yi bindu wuñu ci IPRES wala ci caisse de sécurité sociale, te 45% si ñoom duñu jot seen salaire régulièrement. Le Quotidien moom it xamle na ni ministre bi fësal na liste organe de presse yi nga xam ni ñoom ñoo bénéficié wu ci fonds d'aide à la presse bi. Waaye nag nee nañu li ciy lëndëm rek mooy 1,5 milliard ci xaalis bi nga xam ni nag kenn waxul yan presse lañu ko jox. Ak loo ci mënti dégg daal, Le Soleil nee na lancé nañu rek benn plateforme ngir nag amal recensement média yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi. En tout cas fi mu toll nii, Réew mi Quotidien nee na 50 quotidien di ay journaux hebdo ak mensuel ñoom ñoo fi am, 150 presse en ligne, 300 rajo ak 35 télévision moo am ci réew mi. Booba nag fekk na waa CDEPS di jubilé ci seen journée sans presse bi nga xam ne amal nañu ko. Li Quotidien moom mu ko xamal, ma xamal leen ko, ndax yéenekaay bi nee na ndam lu rëy la waa CDEPS ne moom la ñu am ci journée boobu. Te CDEPS nee nañu nag pare nañu ngir daal di dialoguer ak njiitu réew mi. Libération moom ci coowal Canal Plus la daal di xëy, mu xamle ni Canal Plus bouquet.
De faveur et d'illégalité la. Yéenekaay bi ne depuis 2020 la ARMP bi nga xam ni moo nekk léegi ARCOP gisoon illégalité totale bi am ci convention bi, waaye nag état mosu ko approuvé. Ñi nga xam ni nag ñooy exploiter service de distribution yi te CNRA ak ministre de la communication autorisé wu leen ko. Mu amit benn redevance annuelle boo xam ni laale na ak montant chiffre d'affaires bi, ndax nag bu canal di jot 5 wala 10 milliards ci at bi, état bu Sénégal 20 millions, 20 millions képp lay jot. 24 heures yéeni kaay ñëw ci comité bi nga xam ni moom la ñu taxawal ngir lu soxal commémoration bu 80e anniversaire bu massacre des tirailleurs bu Sénégal, ñu naan ko rek Caaroy 44. Yéeni kaay bi ne professeur Mamadou Diouf moom moo jiite boobule comité. Ousmane Sonko xamal na leen ni li ñu war a njëkk a def ñoom waa comité bi mooy élaborer ba noppi itam valider benn chronogramme d'activité boo xam ni démb 16 août rek lay door ba 1er décembre 2024 di bésu commémoration bi. Mu xamal leen ni li leen war mooy daal di def lépp lu ñu mën ngir fësal dëgg gi, ngir nag justice mën a am. Te jàngat bi nga xam ni moom la ñu war a jëlee ci tragédie boobu, sénégalais yépp nag daal di koy mokkal. Jàngoroy variole du singe, bu ñu moywul rek mu daal di law ci àdduna bi yépp. L'informateur ne en tout cas réewu Sénégal moo ngi ci yëglu bu baax a baax ngir nag wattandiku ci boobule jàngoro. Fi la ñu ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.